Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 29 ci weeru Tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 28 ci weeru ut ci atum 2022. 29 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere waccandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Tey ci dibéer ji mooy doon seenu bu njëkk ci weeru diggi gàmmu. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma wépp yiw woo xam ne sa jaam ba tey sab yonant Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñaanoon na la ko. Maa ngi lay ñaan nga musal ma ci wépp ay woo xam ne sa jaam ba tey sab yonant muslu woon na ko ci yow. Allahumma inni asaluka min xayri ma saalaka abduka wa nabiyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa audu bika min sharri ma aada minhu abduka wa nabiyuka. Allahumma inni asaluka min xayri ma saalaka abduka wa nabiyuka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa audu bika min sharri ma aada minhu abduka wa nabiyuka. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom am na ay malaaka yi wër ci mbedd yi di seet ñi nga xam ne ñooy tudd Yàlla. Bu ñu demee ba gis mbooloo moo xam ne dañoo toog di tudd Yàlla, ñu daal di wootante, daal ne kaay leen ci seen aajo. Yonent bi nee na bu ko defee malaaka yi daal di ñëw fekk mbooloo moomee nga xam ne ñooy toog di tudd Yàlla, ñu muur leen seeni laaf, ñu jëm ca kaw asamaan. Xaddis bi Buxaari yi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna lillahi malaikatan yatuufuuna fi turuqi yaltamisuuna ahla dikr, fa ida wajadu qawman yadkuruuna Allaha tanaadaw halumu ila xaajatikum. Qaal fa yuxafuunahum bi ajnaxatihim ila samaai dunya. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili yu toftal fanweeri saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom, timis 7 waxtu yu tegal 23 simili, gee 8 waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 50 simili ak juróom yu toftal fanweeri saa, di so 7 waxtu yu tegal 19 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.